Mbokki jullit yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatih. Moo ngi leen di soññi, di leen fàttali, di soññi sunu bopp, di fàttali sunu bopp warugar wi nga xam ne moo nu fi andi, bàyyi nu fi, mu di jaamu Yàlla. Mu di ko jaamu ci jëfandikoo ndigalam yi ak bàyyi tereem yi kem tolluwaay suñu kattan, tey tuub waxtu wu nekk. Yàlla na nu ci kattanal, ci tawfeex na ma tawfeexam ak ndimbalam. Ginnaaw loolu, mbokk yi, xutba bi tey nag ñu ngi koy jëmale rek ci li ñuy dund, muy réew mi. Réew mi nga xam ne moom lañ bokk te mënuñu koo séddoo. Buy neex nun ñëpp a ko yëg, waaye nun néew ji doole yi ñoo ciy gën a néewle. Buy naqari nun ñëpp a koy yëg, waaye nun néew ji doole yi ñoo ciy ëppale. Bu réew mi doon tàkk, wal iyaazu billah, kon it dañuy xam ci biir, waaye duñ ko génn jëm fenn, nga amul fenn fu jëm. Kon nag lu xaw ci réew mi, am nañ ci part de responsabilité boo xam ne war nañ koo wax kenn ku ne ak ca la ci responsabilité, waaye ñëpp ko ci am. Amul ku war a noppi ci li nga xam ne mooy xew ci réew mi, amul ku war a noppi ci doxinu réew mi. Kenn ku nekk am nga ci sa part de responsabilité. Lu sa kàddu woyof woyof, lu sa man-man woyof woyof, war nga ko caa def. Ndax sama kàddu gi li muy suufa suufa, bu ko ñëpp waxoon ñu dégg. Bu fekkee man rek ko wax nag, mënees na ko bañ a dégg, waaye man sama wàcc, sama jaan wàcc na. Ku ko wax sa jaan wàcc na. Bu ko ñëpp waxee nag, lu kàddu yi suufa suufa, bu kàddu yëpp maasee ci wax ko, ñëpp dégg. Kon ku ne la nga fexe ca tolloon, la nga war a wax wax ko ca, la nga ca war a def te mooy lu jub wax ko ca. Waaye kenn amul sañ-sañu noppi ci. Ndax réew mi texte yi ñuy tëral, soo nee du ma wax, du ma ci wax ndax politique la, kooku mooy ki gën a faible, kooku mooy ki gën a manqué. Ndax politique boo xam ne mooy définir sa dundin yow, nga xam ne ni ngay dunde moo koy tëral, buy neex mu ci ngay jaar, buy naqari ci ngay jaar. Loola boo nee awma ca kàddu, kon yow yaa def sa bopp bàyyi ma, defoo sa bopp nit. Boo defee sa bopp nit, li ñuy tëral nga di ci jaar, bu neexee nga jaar ci, bu naqaree nga jaar ci, dañ ci am kàddu. Ak donte sa kàddu duñ ko dégg, donte sa kàddu suufee na, waaye war nga ko caa def. Kon réew mi situation bu mu toll, ku ne da nga caa war a wax. Bu ko defee danañ ci def ñun suñu responsabilité en tant que maam ku dëkk ci réew mi, en tant que imam, danañ ci wax kéemtulaay suñu kàttan, danañ ci wax leen war a wax. Ndax kat ba jàpp jotee, dañoo jàppoon dund ci nag risque bu ne. Dund def nañ ko téléphone guddi, diggée nañ ci alal, loola dig nañ ko ci, loolee mënoon nañu cee fekk, te dañoo jàppoon ngir réew mi. Kon buñ jàppee ngir réew mi ba réew mi taxaw ba ñooñu jot ci, bu nu gisee lu jar wax dañ koo war a wax. Kon buñ gisee lu jar wax danañ ko wax. Réew mi nag jamono yii ñu toll fii mu ne nekk ne xel dalu ci, dafa mel ne yaakaar yi bëgg, yaakaar ngi bëgg a tas. Loolu nag su amee da ngeen nu tooñ yéen ñi nga xam ne yéen lañ ko jox, surtout yow mu jiite. Ndax ba jàpp jotee ñun ñëpp dañoo am ci yéen yàq a jàpp. Njuumte nag ñi jiite réew mi tey dañuy dox ci njuumte loo xam ne ca départ bale woon ba nëgëni dañuy dox ci njuumte. Ndax njuumte li mooy ñoom dañuy ay gone yu jub yu am xam-xam, waaye amuñu alal, amuñu expérience. Ay gone yu jub yu am xam-xam lañu, waaye amuñu alal, amuñu expérience. Fekk fi seeni baay yu am xam-xam, bari alal, am expérience te jubuñu. Kon ñooñu war nañoo xam ne loolu kon du yomb. Loolu war nañoo xam ne buñ ko layaam layaamee ñu jaar ci seen kaw. Loolu nag ci lañ nekk fi mu ne. Maslaa nañ layaam layaamee ni ba ñuy jaar ci seen kaw dara yàqaat réew mi. Loolu nag buñ ko seetaan danañ ci waxaat, danañ ci waxaat. Dellu si leen jaaraat ci yoon wi nga xam ne moom ngeen jaaroon ba ngeen di wut. Surtout ki nga xamante ni moo jiite, moo yor baat bi tey, fa mu jaaroon ba mu jaar di diggee, nu dégg, nu gëm ko, gëm la muy wax, yaakaar ne mën naa soppi réew mi, la mu doon diggee na ca dellu. Njuumte nag ba tey ñu ngi ci, ndax li tax ba tey ñu ngi ci, soo demee ba ñi nga xam ni fii réew mi nekk ñoo ko fi andi, nga di ca wut ñoo xam ne ñoom ngay àndal di liggéey, di ca wut ñooy jaxasool, di ca wut ñooy déggu, ñooy waxtaanal, loola day mel ni booba li lay bëgg a dal yàq tey. Ñi nga xam ne fii réew mi nekk ñoo ko fi andi, ñooñu waruñu leen a dugalaat ci li nga xam ne mooy doxin bi.
Wax naa leen fii ne Omar ibn Abdul Aziz redressé na am réew ci 2 at ak genn wàll, waaye ca départ ba la tàmbali. Bis bañ ko falee keroog lañ nërmeel système bi mu fi fekk. Bis bañ ko falee, ca bis ba, bis boobu ca la nërmeel système bi mu fi fekk, dindi lépp, tàmbali bind ay décret. Ca bis ba folli ñëpp, mboolem fu nitu système bi nekkoon, mu folli ko, teg fa nitam. Ba noppi wëlbati ko, nangu alal yëpp, nangu alal yëpp, te maslaawu ca, ragalu ca, yox yoxuwu ca, nangu alal yëpp ba tere ko ba teg ko ci yoon bi. Looloo tax réew mi am ci am fu mu jaar ba dox. Ñoom biñ ne cëpp, li leen waroon mooy bu kenn génn réew mi te lijjantiwul réew mi ba mu leer. Nangu alal yi waruñ ci woon a maslaa, ndax ku yor lu mu moomut, ku yor lu mu moomut, nangu ko doo ca maslaa. Te islam loolu digle, islam dani ku jël alal jumu moomut, nañ ko nangu delloo borom te teg koy daan. Loolu la islam digle. Ku jël alal jumu moomut, nañ ko nangu delloo borom te teg koy daan. Kon nangu alal ji waruñ ci woon a maslaa. Li leen yóbbu maslaa mooy fekk fi teg si toppale yoo xam ni te booba kenn ni jamono yi bokkut, jamono yi benn dong la, texte yee wuute. Omar ibn Abdul Aziz texte alxuraan te doon sukkandiku. Noonu nag dañoo bindal texte toppale yoo xam ne dara leeru ci. Bis bu set nga dégg texte boo xam ni ku bëgg a lëntal mën cee sukkandiku, ku bëgg a jubal mën cee sukkandiku. Xam ngeen loolu ay caaxaan la. Bis bu set nga dégg ñu texte sàngam dañ koo leeralu, ndax dañoo wax tuuti rek te définir ñu ko waxuñu nu mu mel. Loolu xam ngeen ay tappale la. Ñoom texte tappale yi ñu fekk bëgg cee sukkandiku jubbanti réew mi moo mënta nekk. Da ngeen war a def li war a am, mooy dindi système bi. Mbooleem fu nit nekk te bokkoon ci ñi jëndërmel réew mi, ñu dindi ko teg fa ñeneen. Alal yi nga xam ne moom la ñu yor ci moomu ko, ñu nangu ko te bañ koo jéem a teg ci texte tappale yi lëndëm yii. Texte yi bu ngeen ko dee di ko teg, mën ngeen am ay ati atta du leer. Bi bu set ñu jëli avocat dem di layoo, ngeen di ànd ñoom di layoo demee bëccëg, te wóor na ñu wóor ñëpp ni ci tappale lañ ne, waaye texte yi ngeen di sukkandikoo rek. Kon ma ni président, noo nga lay ñaan, dan laa jàppale woon nag ba jàppale la jotee. Kon bu wax la dëgg jotee ñaan la, dañ lay ñaan, noo nga lay ñaan nga dellu si ci ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon di wut, ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon di dige, ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon di sakku la ngeen doon dige, nga dellu si ci loolu tey waxtaan ak ñooñu te bañ a waxtaan ak ñi nga xam ni ñi leen doon xeex démb ak démb barki démb ñoom la woon. Ñi ngay yowtu di teg ci sa wet te ñi ñoo xam ne ñoo bokk na ci ñi nërmeel réew mi, njuumte la. Buñ la ko waxee njuumte la, buñ la ko waxul njuumte la. Dellu sil, dellu sil ci yoon wi nga jaaroon bi ngay wut, muy dige. Ku jub nga, ku baax nga, waaye nar nañ laa tàbbal ci kàmb, mooy boole la ak ñoo xam ni ci ñi andi réew mi fii mu nekk ci lañ bokk, ñu bëgg laa wuraat di wax loolu. Ma ni imaam noo nga kii président, noo nga lay ñaan nga dellu si waxtaan ak ñi nga àndaloon, dellu si leen ci réew mi, dellu si leen waxtaan ak ñi nga àndaloon. Li ngeen diggee nit ñi, li ngeen diggoon nit ñi, ngeen def ko. Loolu weesuwut alal yi réew mii ñu jël denc ko, ñu nangu ko delloo si ko ci réew mi. Loolu weesuwut bakkan yi ñu rey ci ay caaxaan, ñu jël ñu lijjanti ña ko rey, ña leen rey teg leen ci aw yoon. Loolu weesuwut ñi nga xam ne ñoo nërmeel réew mi, ñu génne leen ci système bi, génne leen ci état bi. Ñett yooyu fekk defu leen ko, defagu leen li nit ñi bëgg. Li ci def lépp ay layam layam la, du dara. Noo ngi lay ñaan nga dellu si àndaat ak ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon, ngeen teg réew mi ci yoon wi nga xam ne moom ngeen dige, moom ngeen doon dig nit ñi, yoon wi ngeen doon dig nit ñi. Lii ñu gis nag day mel ne da koy bëgg a wàcc, lii ñu gis day mel ne da koy bëgg a wàcc, ndax bu njëkkee ba léegi mu mel ne ak bureau daa am ci seen diggante. Loolu tas yaakaar la. Loolu dimbali leen ni bu leen tas yaakaar yi réew mi, àndaat leen dellu si ci li ngeen dige woon ak nit ñi, teg ko ci yoon li ngeen dige woon. Loolu lan xam, loolu noo ngi leen koy ñaan. Yal na nu Yàlla dimbali nag ci kattanam ak tawfeexam. Yal na nu Yàlla sàmmal réew mi, yal na nu Yàlla téyal réew mi. Li nga xam ne moom laay wax man mooy kuy ñaanati ñaanalal réew mi. Ginnaaw koo ñaanal ba mu ñëw toog, mu tàmbalee feeñal tànk bukki, tàmbalee feeñal yoo xam ne doo xam. Booy ñaanati ñaanalal réew mi, Yàlla teg ci réew mi, Yàlla sàmm réew mi, téyel ko boppam, Yàlla jubalal ñu réew mi, Yàlla xettalal ñu réew mi, Yàlla dimbalal ñu néew ñu doole yi. Ñi muy teg ci suñ kanam ba nga xam ne danañ ñu gindi, danañ teg ci réew mi ci yoon, moom moo ko xam. Waaye Yàlla na Yàlla sàmmal réew mi, Yàlla na Yàlla dimbale, yàlla na Yàlla kattan tawfeexal, teg na suñu tànk, tegal na suñu tànk ci siraatal mustaqim. Yàlla na Yàlla sàmm. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril